Si yegsi naa ci jàmm, alhamdulilah. Maa ngi fii naka ñoom Serigne, naka Dada. Cheikh King, après dinaa la kii, dinaa la woowaat, dégg nga, ci kanam xam naa dinaa la def sëñ. Ok, yeah, good.
Nafi.
Yaay.
Yaa ngi toog?
Ay nii.
Yaa ngi noppalu?
Waaw.
Ah, mbay ma sa jëmba kumba seen bañ jëli Fatim Birama Ndate yàlla borom ñetti Birama yi.
Ndeysaan.
Badara Mbay kabaay sa maam de. Fukkeelu ajam ak benn ca la des Màkka.
Ndeysaan.
Ngay doomi nag Fat Ndoy Mbay, di doomi Ayda Mbay. Ana Mbay mu mag di sa yaay, Nday Màgget di sa yaay, Fat Ndoy Mbay di sa yaay.
Ndeysaan.
Xanaa nag indi nga millions yu bari de.
Ah.
Indi ngay million de.
Yàlla baax na yaay.
Te ba pare nag damaa bëggoon nga may ma ma woote Ngoyaan, woo Xadi Mbuub. Ñaata million nga may jox?
Yaay, démb bi ma ñëwee woon ci guddi gi laa bëggoon ñu waxtaan bi ma siis koo jëli jéewoon noonu, mais comme aéroport bi léegi dafa sori, xaw a guddee, moo tax jotuma waxtaan ak yow. Ma ne naa bàyyi ba ñu xëy rek. Yaa yaay, man fi may liggéey dama am problème Amérique.
Problème la gaaw.
Ah, dañoo kii samay këyit la ñu yàq, reflet ma.
Mun na fi doom loo def ban reflet la yàq say këyit?
Société bu ma nekkoon fi ma doon liggéeyee, xam nga am na ci yenn ci américain yi, nit yi ñuul yi compté wuñu foofu dara, teguñu leen benn place. So ñu doon jàppante, mu mbéj ma, man tamit ma mbéj ko fayu, mu saaga ma, ma saaga ko.
Moo yow looy fayu? Yow bu la dóoree looy fayu? Bu la saagaa looy fayu?
Yaay, ma taxaw yow ñu saaga la, yow man ma toog di xool. Yaay, yaa ngi xool li ngay wax.
Moo yow xam mu naan ma damaa saaga, damaa saaga, damaa mbéj ma fayu ba tax ñu refoulé la nii. Yow yaa bon, yaa sew, yaa mees, yaa iñaan.
Yaay, yàlla mën na maa may feneen. Li ma defoon ba dem Amérique mën naa ko def ba dem feneen. Yaay, gëmal yàlla toi.
Yow boo demee feneen ni dikk Amérique nga dem ñu mbéj la saaga la, looy fayu? Na fi mbay yaa soxor, danga maa iñaane. Na fi mbay ma yalwaan sama yalwaan ji ba mu jël joli nga ne ko wëlbit ne ko këpp iñaan rombut lii.
Ay yaay.
Ma toog di xool.
Ay yaay.
Nii nga ma toroxale.
Yaay, gëmal yàlla.
Yow yal na la sama àq dal yow.
Ay yaay, yaay, bàyyi li ngay wax.
Yow yaa sew, yaa mees, yaa tur, yaa bon.
Yaay, bàyyi li ngay wax yaay. Yaay, li dogalu yàlla la rek.
Yow dimbale ma, bàyyi leen bu ngeen dikkee def seeni njom bi kam di ko jiñ yàlla. Bàyyi leen ku ci dikk def sa musiba naaru lay jiñ ko yàlla. Dem nga ñëw kay ma yaakaar ne sax ay million nga yor, may aaral ak lu ne ma dugg ca. Maa xam naan ma damaa saaga dóor ma mbéj ma ma. Yow yaa bon, yaa sew, waaye nag ndokk yow yaa bon. Alaaji, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Maa ngi indil ndox mi de.
Waaw, man di tam nii sama doom ji laa namm. Nafi Mbay.
Koo namm?
Nafi Mbay.
Naanal ba pare ma jox la information bi.
Mbaay, ah kon baax na. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Nga ne koo namm?
Nafi Mbay de laa namm.
Nafi Mbay dañ koo refoulé. Ma yow toogaatal.
Kan lañ refoulé?
Nafi Mbay.
Kii moo ñàkk jom.
Romb la ñàkk jom. Nee na yee yaay dana xeex ak ab américain, xaw ma américain baa ko mbéj mu fayu, ñu yàq tax ñu yàq kayitam, torox toroxaale ñu.
Léegi dinaa la ko xamal, xam nga fan lay nekk, waaye sama kër gi du fi teg tànkam. Lu leer laa la wax nag.
Xoolal fii lay toog, ma di ko tong tongee, di ko xor ñoññal, di ko def lu metti, di ko yan nag, di rëll rëll ci kawam ba mel ne Bador Gay ma tamoon damel. Xoolal centimètre du ko buuse, fii lay toog ba bu ëllëgee bu nee gees gisuñu dana xam li ko yóbbu ak li ko war fii.
Kii moo ñàkk jom.
Romb na ñàkk jom.
Kii man la bëgg a toroxal man.
Waaw, xam nga ñàkk jom rombut nga génn dem bitim réew, sa ndey ak sa baay di yaakaar ci yow, nga ne fa yël banding Réew ma dikk daal di toog.
Ñaata moroomam ñoo nekk ci koñ bi nekk bitim réew.
Du jeex du xaaj.
Di defal seen yaay ay teraanga ak seen baay. Moom amul dara lu ñuy teree lu dul dem di xeex ana muñ. Waaye nag li ma bokk ak yow kër gi, li nga ma ñaan duma la ko bañ a may. Li nga wax xel la, waaye su taxuloo nag loolu suy yegg si ma génne ko ci biti.
May la ba ko fii rek ma koy tong-tongee di ko xor ñooñal di dagg xolam. Di ko def lu metti di ko ko wax. Nafi Mbay fii lay toog. Fii la Nafi Mbay di toog. Yéen a ngi toog.
Waaw yaay.
Waaw.
Naka mu?
Sant.
Waaye Nafi Mbaye lan la may indaale?
Waaw. Mbirum Nafi Mbay sax a taxoon nag ma woo leen.
La xanaa daf muy yóbbu Amérique yaay?
Nafi Mbay ndeket dañ koo refoulé.
Auzu billaahi mina sheytaan rajim yaay refoulé yaay.
Nafi voyage bi moom sonn na ci nag, sonn na ci trop. Waaw, problème bi mu fi amoon nag détaillé noonu yëpp yëgoon naa ko bu yàgg wax dëgg Yàlla. Xam maa moom nag dañuy waxtaan lu bari.
Ah, maa ngi soog di xam nag kon. Kon daal yow maanaam yëgoon nga lépp ni miix ne ko wan na darkase. Kon yow yëg nga lépp yow.
Waaw
Kon dama ne nga noppi laa wax.
Yaay lii nattu kese la, du leneen. Yow Nafi Mbaye ku nekk xam na ni jàmbaar la, guerrier la, ndaanaan la. Maa ngi nii nekk grand frère am, xaaruma ci dara.
Mooy yow doom, yow loo défendre Nafi Mbaye, loo ko défendre Nafi Mbaye dem Amérique nekk ca ngénte la muy neex mu wàcc ko fa ñëw ci biir dëj bi ne faax toog. Nekk na Amérique di taxawaalu ak a ooyoo ba ne ko yel banding biir Sénégal. Yaag mooma yam la fañ borom yi mbaam lay faral.
Yaay dinaa la wax benn affaire, am saxul ñàkk saxul. Te Nafi Mbaye mii su dépendre woon ci moom kese, ñun ñëpp ci jàmm ak salaam la ñuy nekk. Bàyyil xel loolu yaay.
Dama ne la sama nawle yi ñépp a ma nawloo woon. Xaalis man nañ koy àbb boo xëy ne dooma nga Amérique. Or ku koy àbb ci man ngay ñëw ndax sama dooma nga Amérique la ñuy wax. Muy xulli. Ba andi ko fii nii. Aka wër di ooyoo aka jumrandaat. Ba ne ko yol banding biir Sénégal yar waa ngi koy soog di dal nag. Xoolal day metti ci moom.
Waaye yaay man léegi lan laay wax sama xarit yi? Nga xam ne ñëpp a ngi naan sama mag bi mu ngi Amérique, mu ngi Amérique. Nafi Mbaye dem tas suñu yaakaar nii. Man cheveux yi ma doon yaakaar yëpp ci moom yaay. Nafi Mbaye moom dafa soxor yaay.
Ak iñaan ak soxore ma.
Yaay yaay.
Yow mbaa jàmm la.
Nafi Mbaye guddi ñu toll nii, guddi ñu toll nii soutenir ko moo ñu war. Ñun dañ ko war a jàppale, comprendre ko, yaa ngi comprendre. Et puis wax leen ndànk, mi ngi fii ci néeg bi.
Man ma wax ndànk man. Man ma wax ndànk. Man maa jur Nafi wala Nafi ma jur? Maa ko jur. Moo xool ba ñu yenoo ko ca ngénte la andi ko ci dëj bi. Xoolal lu ma neex laay wax.
Nafi Mbaye waruñ koo fayee lii de.
Man maay ki koy fayee man. Li ma sentir loolu laay wax.
Baax na.
Aïda, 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 yaa ngi fii, maa ngi lay woo depuis sànq, xanaa déggoo ma? Wala da nga takk écouteur?
Takkuma écouteur de Nafi Mbaye.
Ay démb ci guddi wax naa la soo xëyee nga fóotal ma sama ñaari chemise yi.
Nafi Mbaye ku lay fóotal man? Dama di sa jànq wala yow mënoo fóotal sa bopp? Man duma fóot kat, ma lay fóotal sa yére.
Aïda, Aïda, kii yow la? Kon yow da nga bokk ci waa kër gi li ñuy def. Aïda, yow lii mooy sa taxawaay ak man. Aïda, sëfa bu baax ma yónnee, diw bu baax ma yónnee la, dàll yu baax ma yónnee la. Aïda, bañulu ma la dara. Léegi da nga bëgg a bokk ci comportement bi waa kër gi yor.
Nafi Mbaye yow daal yaa fi dem ba Amérique nee ko fa lu du xulle ba ñu refoulé la, kon lépp yaa ko teg sa bopp.
What?
Mën ngaa mu fóotal sa bopp.
Aïda, kan moo refoulé boppam man?
Yaa refoulé sa bopp di xulle gu metti nga fa nekkee woon.
Aïda, waykat bi nee na àdduna paaka la, Am na noo koy téye rek mu dagg la.
Yow de rendi na yow de rendi na la yàgg na.
Moytul nag paaka bi dagg la. Comme nii ngay waxee ak man ba Cisco ñëw ci kër gi, ndax du ma la kalaameeg sama yaay, du ma la kalaameeg sama papa, mais ba Cisco ñëw.
Ba ñu rafet la ba nga sonal ñu fa jot bay tolaate.
Eh, kay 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 kay, yow loolu wax Nafi Mbaye.
Laax Nafi Mbay.
Nafi Mbaye nga doon tontu laa la wax. Bés bu ma la déggatee ngay tontu Nafi Mbaye ci biir kër gi wala muy wax nga ciy teg baat, dinaa la ñuus.
Yow Nafi Mbay moo tax nga may saaga.
Déggal lu ma la wax laa dul. Nafi Mbaye du sa morom, sa grande sœur la. Bés bu ma déggatee muy wax yow nga koy tontu, dinaa la noq ba nga dul.
Sama papa laa koy
Doonam fekk ci paa bi fu mu nekk nga naan ma sam pap. Yow yaa réew imbécile. Tontootul Nafi Mbaye ma ñuus la.
sama yaay laa koy waxee.
Jabaate ba nga dee. Imbécile merde waa yow.
Yaay yow yaay.
Waaye da temps yéen a ngi noos de.
Su lan tamit
Nafi Mbay kañ la jóge Amérique? Ah, man de Zeyna xooma kañ lay tukki. Ñàkk jom la def.
moo Nafi Mbay ko gën a ñàkk jom.
Ñàkk jom.
Nafi Mbay rek. Nafi Mbay nga xam ne daa dem États-Unis di xulle ba ñu refoulé ko.
Refoulé.
Waaw.
Nafi Mbay lu mu def bañ koy refoulé?
Xaw ma lu mu def nag. Xaar ma wax la. Temps yi xam nga ko may génn. Baara.
Baara man baara mu Nafi Mbay.
Waaw la moo ci nekk.
Ah, sàqam ni ma sama lang ci nag. Baara nga xam ne fan yi dama ko doon waaj a jël.
Rek leen nag Baara jël naa ko ba pare bàyyi koog man.
Yow tax nga woo bët.
Moo maa bëgg nag fan yi sax ñu dem Ngor.
Ngor mel ni.
Waaw.
Yow sa papa mu fiir mii xam nga du la bàyyi.
Loolu garaawul dama koy tàggu daayra. Yor naa fi ñaari mël fa ci kër gi. Su ko nefee mu jox la benn jël benn. Tim bu seen kër. Nga ak Zeyna rek a dëkk. Demee si mbeeku foofu sol suñu su fe si gàtt. Ñu ànd dem Ngor.
Yaa wax lii.
Waaw.
Yaay bandi yow.
Waa tamit.
Baax.
Man la nag.
Bara, depuis un certain temps dafa am benn affaire bu ma seetlu, mooy sa comportement ak sama sœur Nafi. Depuis que Nafi jóge États-Unis ñëw yoratul, da ngeen ko daw, njëkke ko ci sama yaay, paa bi ak yow mi nga xam ne yow laa gënoon a wóolu yow. Te Nafi bu gàlle bi melee nii tey gannaaw Yàlla moom la, dafa participer ci jàngu Aïda, fayal ko, man mu ubbil ma ngandi magasin muy liggéey. Kon xam nga kooku desalatuñ dara. Yóbbu paa bi màkk, yóbbu mère bi màkk. Gis naa nag période bii nii sa comportement ni ngay doxalee ak boy Aïda, mais comme moom bandi la, moom lu ko neex mën na ko dund.
Aïda sama partenaire la, maak moom sekkuñu dara Cisco.
Waaye yow ban partenaire? C'est pas vrai nga naan partenaire. Yow man ma xam lépp nu mu demee, may góor ngay góor. Leen rek laa lay xamal nga dégg ko, bés bu Nafi demee ba yoraat yow nga ne da nga koy jege, non dama lay rey, rey laa lay def, rey.
Aïda, ins bi man maa yàkkamti rek ba lépp lu may lijjanti bu sotti ma takk la.
Oui. Voilà.
Waaye leen rek laa bëggoon xam ba xam sama diggante maak yow waxtaan nga ceeg sa yaay.
Waaw, waxtaan ceeg sama yaay. Nee na amul benn problème comme que jotu woon takk kii Nafi kay dara nekku ci.
Ça va Bara?
Ça va bien.
Waa Nafi lan la? Nafi depuis bi nga ñëwee ba tey jóge voyage ñëw, Nafi xàmmeetuma la. Nafi nga jeex, kenn xamatul looy ñuroo. Dama lay laaj yow lan mooy sa problème depuis nga jóge sa voyage bi ñibbisi ñu refilé la ba tey yàq say kayit, xamatuma lan ngay ñuroo yow.
Zeyna, namoon naa la.
Man taluma sax nuyoo.
Yaa ngi ci jàmm. Zeyna, bi ma ñëwee ba léegi ci jaaxle nga ma fekk. Zeyna, man bu doon dañoo yàq samay kayit rek ma ñibbisi amul problème. Zeyna, mbaa xam nga ne am na ñu tëdd ci mbedd mi dof te seen famille la, ay malade mental ak ay malade mentaux seen famille la. Ndax dangay nekk bitim réew di liggéey, di soutenir sa famille, di jàppale sa famille, tey boo ñàkkee ñoom ñoo lay daw. Mbaa xam nga loolu? Zeyna, guddi yi may wax ak yow sama yaay du ma tudd, sama papa bu ma ko rombee fii nuyu ko du ma fay, ay su ma ko yónnee dafay bañ.
Nafi yow loo may wax nii? Kër gi nga xam ne bu melee nii yow la, bëggoo dara ndax sa famille yow, man mënuma dégg loolu.
Zeyna, xam nga lu ma gën a metti? Zeyna, baara baara sama baara bu demee bay doxaan ay sama.
Yow loo may wax nii? Sa baara yow. Gawma la. Mais man lan la? An sa yaay?
Xaw ma sax man sama yaay xamalatuma ko dara, xaw ma sax fu mu dem.
Sa yaay de fii laa koy xaar ba mu ñëw. Sa yaay li ma ko bëgg a wax yëpp tey lu mu wax dinaa ko ngeer, fii laay toog xaar ko.
Zeyna déedéet, xam naa sama yaay, xam nga Zeyna bu la fekkee daf may toroxal toroxal la, jaru ko, jaru ko.
Fii lépp fi la ma fekk, fii laay toog xaar ko laa la wax, amul jaru ko. Nafi Bay, toogal sa néeg rek, bul buuse bul wax, yow toogal rek. Fii laa koy xaar.
Zeyna.
Waaw yaay booy.
Noo def?
Maa ngi fi.
Kañ nga fi ñëw?
Sànq.
Yaa ngi ci jàmm. Ana Nafi moom?
Mi ngi ci néegam day sangu. Yaay.
Ba jàmm.
Fii ma toog nii yow yaa tax ma toog fi. Yaay, lépp fi la ma fekk. Nafi Mbay premier voyage am ba mu lay envoyé 3 millions fekk Cisco amul compte, man mii la ko dugalal pour nga changer say meuble. Deuxième bi ba ngay dem Màkka, man a Cisco ñoo ànd jëli ko. Léegi nag Nafi Mbay daa am problème fa muy liggéeyee, yàq ay këyitam, ngeen ne du ngeen ko may jàmm, du ngeen ko may salaam, te yéen a tax bëggul dara.
Xam yow yaa rëy làmmiñ te bari wax te sob, yow yaa saytaane, yaa fimiste, yaa naa fiq Zeyna, yow lii lu mu doon? Yow ma duma sa morom mooy yuuxu ah. Yow Nafi Mbay bu xoolee ban yàqal ko ay këyitam, kooku affaire am la. Ah ñëw nga nag mu jooy laa jooy, comme que moom ku ñëw mu sotteeku ci kawam ni taw, nga ne xaaral man ma xaar yaa aana ba mu ñëw fii, man may ko man xale du ma tong-tongee laa la wax. Yaa ngi may dégg bu baax. Nafi Mbay mooy yàqal ma yërmande. Heureusement ba Cisco yore magasin.
Magasin bi kan moo ko financé?
Hé Zeyna, duma sa morom mooy yuuxu nga may saf kankurang yi ca Mbuur. Bu ma wax loo nag laa la wax, man duma sa morom, duma mag mu xale di daj dajee de. Mooy yow Nafi Mbay la tane, ndax Nafi Mbay sax tukki na, yow nag tukki woo, yow loo defal sa ndey?
Man fii laa toog di faj samay buumu gàcce sama famille man.
Yow fajoo buumu gàcce fenn, neel kay fii laa toog dinaa féq ak saytaane ak fi mu seeka rambaaj. Fii sama kër maa fiy dogal, fii maa fiy dogal, xale duma tontu. Rombal nii.
Waaye benn affaire rek laa lay xamal, jur ma du tee ma wax la dëgg. Gis nga doom dina amal waajur àq, waaye waajur tamit dina amal doomam àq, na nga ko bàyyi xel.
Lan moo xew? Lan la? Ah,
Waaw Alaaji.
Lan la lu xew? Ana wax la ma lan moo xew?
Nafi Mbay daal moo dem ne damaa booleeg Zeyna. Zeyna am reewande gu ak osé lu toll ne ñëw toog ci sama biir saal bi di ma dajj dajjee. Loo xalaat ci lu ñaaw nag Zeyna wax na ma ko. Saaga na ma, koŋ na ma, këwaxal na ma, lu ne def na ko. Dóor dong nag la ma defut te sax presque doon na ma songu nag sax far. Zeyna nag damaa bëgg mu régler am peccam. Moom day ba sama kër, ba wut sama kër ma dem gendarmerie mbaa police.
Dafa ndànk.
Mbaa nga réglé.
Loolu yëpp duñ ci yeggi. Zeyna dina bàyyi ci kër gi buy xamadi wala muy reewantu di ñëw sama kër di am lu muy wax, man du ma yab. Bu soobee Yàlla dinaa ko rek. Moom seytaane la. Moom bu xaritoog, bu dee xaritoog man Nafi Mbay dafa sincère, na jël Nafi Mbay yóbbu këram. Du day jaay xamadi. Zeyna dina ko digaale ak man, man dinaa ko réglé.
Jugal réglé ji ko léegi de, léegi lay doon wa illaa bu ñu duggee ci biir néeg bi xam nga xam naa.
Bu soobee Yàlla maa ngi dem nii.
Kon jugal mu gaaw.
Damay dem loolu kañ moom xale bu ndaw dina ma yàqal bànneex. Loolu du ma ko def Kañ doo ma xañ loolu.
Kon mu gaaw.
Mais yow da nga réew wala da nga xamadi wala lan moo la dal? Yow lan moo la dal nga osé ñëw sama kër di am looy wax? Nafi moo ñàkk fayda, moom mi xaritoo yow ngay di la permettre ngay ñëw këram bi xas ndeyam. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, am nga sens bi ma fekkulee, soo ma fekkulee nga xam ne lépp dëgg la.
Dama ne la am ngeen sens ba ma fekk fa yaa aana nga yaakaar ni duusu mi ngay génnal.
Yow man ngay sosal man.
Yëguma ko.
Yow da ban preuve nga am? Indil preuve. Du da ngay mën a wax rek, indil preuve. Lan moo la wan ne man damay doxaan duusu? Sa seytaane gi, sa fumiste gi, bu yeboon na nga ko yemal seen kër.
Xam nga xam naa Nafi Mbay di ngeen ko may jàmm si nii baa ngeen may ko jàmm si nee.
Mais yow nit nga, yow nit nga yow. Sa bopp naa fekk beeg sa saytaane gi nga doon. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, sama kër soo ma fa fekkatee di ma jaay affaire naa fekk ak reewaange, da nga xam ne man ak yow la. Ay saytaane ba nga dee.
Yow dama tuutar tuutar. Yow yaa bon Baara, yaa yées. Yow defoo Nafi Mbay lenn lu dul di doxaan rakkam.
Non, loolu ay rumeur la. Bàyyi leen ay dégg naa, foog naa, yaakaar naa. Loolu moo yàq dëkk bi, loolu amul. Kan ma la wax loolu?
Lan mooy rumeur yow? Yow ak li la Nafi Mbay defal lépp, sa bikit bii nga toog tey di ko suturloo Nafi Mbay la. Yow Baara, suñu xarit yi doon ànd yëpp ñëpp a bañoon. Man nga rusloo, man nga teg gàcce.
Xoolal, man am na loo xamante ni bëggoon naa la ko wax lu yàgg, mais ça fait l'occasion ma wax la ko tey.
Baara, danga may déglu.
Ça fait l'occasion nag.
Waa déglu ma.
Parce que dama bëgg maa ngi yow ñu nekk, parce que xam naa ne yow mën ngay sentir.
Boo ma ko waxatee ma wax la lu bon.
Xam naa ne yow mën ngay sentir.
Ma yow doo rus sama kanam.
Te ba pare nag damaa bëggoon nga may ma ma woote Ngoyaan woo Xadi Mbuub. Ñaata million nga may jox?
Ah, dañoo kii samay këyit la ñu yàq, reflet ma.
Yow yaa bon, yaa sew, yaa mees, yaa iñaan.
Yaay, Yàlla mën na maa may feneen.
Nafi Mbay ndeket dañ koo refoulé.
Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Yaay refoulé yaay.
Mayow toogaatal.
Kan lañ refoulé?
Nafi Mbay.
Léegi dinaa la ko xamal, xam nga fan lay nekk, waaye sama kër gi du fi teg tànkam.
Ay dem ci guddi wax naa la soo xëyee nga fóotal ma sama ñaari chemise yi.
Nafi Mbay ku lay fóotal man?
Zeyna, guddi yi may wax ak yow sama yaay du ma tutu. Sama papa bu ma ko rombee fii nuyu ko du ma fay.
Xoolal fii lay toog ma di ko tong tongee, di ko xor ñoññal, di ko def lu metti, di ko koy yan nag, di rël rël ci kawam ba mel ne Bator Gay ma tamoon damel.
Nga yaakaar ni duusu mi ngay génnal.
Yow man ngay sosal man.
Bés bu Nafi demee ba yoraat yow nga ne da nga koy jege, non dama lay rey.
Sa bopp naa fekk beeg sa saytaane gi nga doon. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, sama kër soo ma fa fekkatee di ma jaay affaire naa fekk ak reewaange, da nga xam ne man ak yow la.
Temps yi xam nga ku may génnal? Baara.
Baara man, Baara mu Nafi Mbay.
Waaw, la moo ci nekk.
Yow yaa bon Baara, yaa yées. Yow defoo Nafi Mbay leer na lu dul di doxaan rakkam.
Non, loolu ay rumeur la. Bàyyi leen ay dégg naa, foog naa, yaakaar naa. Loolu moo yàq dëkk bi, loolu amul. Kan ma la wax loolu?
La mooy rumeur yow? Yow ak li la Nafi Mbay defal lépp. Sa bikit bii nga toog tey di ko suturloo Nafi Mbay la. Yow Baara, suñu xarit yi doon ànd yëpp ñëpp a bañoon. Man nga rusloo, man nga teg gàcce.
Xoolal, man am na loo xamante ni bëggoon naa la ko wax lu yàgg, mais ça fait l'occasion ma wax la ko tey.
Baara, danga may déglu.
Ça fait l'occasion nag.
Waa déglu ma.
Parce que dama bëgg maa ngi yow ñu nekk, parce que xam naa ne yow man ngay sentir.
Boo ma ko waxatee ma wax la lu bon.
Man xam naa ne yow man ngay sentir.
Yow doo rus sama.
Boy.
Waaw Baara.
Yow barki dem ba léegi jaaroo gàlle, maa ngi lay woo jëloo.
Yow Baara, man damaa feebar.
Da nga feebar?
Waaw.
Mais dem nga hôpital?
Non Baara, ma dem pharmacie bu jënd test. Def test de grossesse. Baara, man damaa ëmb.
Lan biir?
Waaw.
Lay wax ni mais yow kan moo la war a ëmbal sax?
Baara, kan moo keneen kan may ëmbal ku dul yow Baara?
Non, yow bul fàtte ni maag yow avant ñoo génn brodo yi nga doon nekkal bëri na, te yow bu ma nekkalee ak yow fekk ma ci yow dara. Léegi nga bëgg ma bugg ëmb bi comme ça quoi, ne man maa la ëmbal.
Baara, yow mi yaa ma ëmbal. Te gis nga bu nanguwul dinaa ko wax Cisco.
Xoolal, bul wax Cisco dara. Man dinaa la jox 300 000 francs nga xool affaire bi kooku buux. Yaa ngi may dégg?
Naa la.
Waa Aïda, looy wax nii? Yow Aïda, kan nga gisati mu ëmb ci mim réew? Yow de da nga doon wax Nafi May, ndekete yaa gën a ñàkk jom fuuf. Yow looy xoole bay ëmb? Aïda, yow amoo gàcce, amoo looy rus de. Léegi Baara lan la wax?
Baara de nee na naa xool kan laa ko buux.
Luy xool kan laa ko buux te mu ëmbal la? Naan na xool kan laa ko buux. Baax na, bu ma jógee nii ci Baara laa jëm.
Waaw, bu yóbboo de nga dem fa wax ak moom.
Baax na.
Eh, boo demee bu ko fa doxaan de.
Waaye yow Aïda doom, sa tëdd bii pour lan la? 4 fan yi Yàlla nga solal ma sa benn yére bii rek na ñàpp ci kawlal bii ne lu may bañ a tudd. Yow si bur rek dafa toll nii, yow du périg du jaaro du dara, boole ceeg loolu lekk wàcc ko. Man tuur na maa tuura tuura tuur wàcc ba mënatumaa tuur wàcc. Suba ak jàmm nag dañ ànd hôpital.
Yaay, man deewuma hôpital de.
Demoo hôpital? Si bur tane doo dem hôpital, fu naa fan la am da nga dem de.
Yaay, man deewuma hôpital de.
Lu tax doo dem hôpital?
Yaay, man damaa ëmb yaay.
Dangaa lan?
Dama ëmb yaay.
Moo yow doom ku la ëmbal?
Yaay, Baara mu ma ëmbal.
Alam tara kayifa. Laa ilaha illallah, Baara man mu Nafi.
Waay yaay, xanaa du yaa ne Baara nekkatu bu Nafi, Baara bu ay dara yaay.
Ba tax yow da ngay dem biir. Moom man lan laa def Yàlla. Ah ilaha illallah, Nafi Mbay fii, Ayda fii.
Yaay kat, yow yaa ma ne woon Baara ibbi na butigam, ma dem mbaraan ko, te damay dem mu may jox, kon bu ma laajee dama koy jox yaay tamit.
Laa ilaha illallah, loolu de xoolal bu mu jëm kaw, bu mu jëm kaw, te ëmb bi sax mbaa kenn yëgu ko.
Yaay, soxna yëg na ko.
Ay laa ilaha illallah, mel nga ne lawtanug yomb. Soxna nga xam ne fen rek lay liggéeyee, te xam nga ne bu ko yëgee Nafi da koy yëg, bu ko Nafi yëgee Cisco da koy yëg. Yow yàqu nga.
Yaay, Baara jox na ma 300 000.
Ana xaalis bi? Soo paree nga génne ko jox ma, te ba pare xoolal nga noppi, dinaa wax ak sa papa te dinaa la yóbbu nag Fatick sa kër tànday Issa Diouf ba nga wasin ci jàmm ak salaam. Sa papa moom neex naa waxal, dinaa wax ak moom.
Waa Baara.
Si.
Yow manqué nga nu toll ne Aïda biiree ci àll ba ñëw di la ko buux nga di ko nangu, te yow nga xam ne Aïda kuy bandi ku ne yow moom lay jàppale. Góoroo góor fréquenté na la. Aïda fréquenté na Fadel Fall, fréquenté Serigne Kane, ñu ne déet muy fréquenté Cheikh King Sarr. Biir kenn xamul fu doom ji juddoo mu ñëw buux la ko nga ne yow danga koy nangu. Baara doo ngaaka.
Oui, c'est vrai, li nga wax yëpp dëgg la. Aïda lu mu doon def di taxawaalu dara umbu ma ci, mais dafa tegoon ni man benn ngaaka laa, day dem ëmbee ci mbedd mi ñëw buux ma ko. Loolu la sa xel dal, loolu yëpp réglé naa ko. Bref, loolu yëpp sax amul sens parce que yow say wax yàgg naa ko wax Aïda ne ko danga maa neex, mais dafa mel ne sawaru ci. Yeah, daf ma yàgg neex. Neex na ma trop si.
Ah, man de Aïda mosuma wax loolu te man noonu laa la nobee woon.
Waaw, mais ça fait l'occasion. Wolof Njaay nee na ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wétali tëjal bunt bi di leen boole. Léegi nan lay demee?
Yaa ko teree neex.
Waaw, comme que fii salon la te waxtaanukaay la, ñu dugg ci biir neexal ko.
Acca.
Alaacu.
Ko dal.
Ñaari boy dañuy jaay bandi, di jaay capable ak dëgër fit, dañuy xam ne man lañ fiy fekk. Maa ngi gën ak Nafi Mbaye, amuñu sax seexlu ci man, waaye dinañ xam ne woyu banday baayam te ku lu sut nag ku lu ajee ko mën. Booy gisaguñ dara, fii la ñuy teralee.
Oui, King. How are you? Lan? Non, non. Man dama leen wax ni leen emplacement bi foofu baax na. Non, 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 non. Gis nga jamono bii ñu nekk, lépp xaalis moo koy def lépp.
Yow yaa ñàkk jom. Yow mën nga doon góorgóorloo dem ma toog fii di la xaar bu yenn heure yi mënuma la gis. Gis nga jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dinañ daje. Yow yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk fulla. Nafi Mbay, li ma daj ci yow, daj ko sa njàng ba nga ma ay diplôme, ma fexe ba nga dem États-Unis, amoo dara loo may teeralee lu dul dañ ma refoulé. Ñàkk fayda nekk fa di def sa yëfu conneries yi ba dàq la. Xam nga lu tax ma bàyyi la fii? Sa ndey ji ci kër gi moo tax ma bàyyi la fii, waaye bu toxaloon moom ci biti ngay génn.
Waaw, bul wax loolu.
Amul lépp bu ma xoolal, bu ma wax ngay bu ma wax nga may tontu. Ah xoolal, man doom du ma yaakaar yam ma fii maa ko moom. Len nag dinaa la ko xamal, gis nga néeg bi am clim, da nga koy génn ci biti. Su ma bañuloon àdduna ŋàbb ma ca mbaaru xar ya laa lay yóbbu. Léegi ca néeg ba am ventilo fa ngay tëdd, parce que loolu nga mérito. Yow mérito sax teral li ma daj ci yow, di sonn ci yow pour yow ëllëg nga mun a réussir. Dimbale ma, dimbale sa yaay. Xam nga ne yow billaay yaa ma bett, maa am gàcce ci yow. Néeg bi nag moom da nga koy génn, loolu na nga ko def sa bopp bi. Mérito kuy tëdd ci clim, ñàkk fayda.
Waaw papa, Nafi Mbaye laa doon xaar mu dugg néegam pour mu mën a ñëw wax ak yow. Li nga doon wax ak moom yëpp maa ngi koy dégg, maa ngi woon fii toog. Li wax Nafi Mbaye pour lan la? Ay Nafi Mbaye du dugg ci néeg bi, du tëdd ci néeg bu ñu kilim ak fële dem, pour lan loolu? Nafi Mbaye def ci kër gi investir fi plus de 6 millions, tey ngeen ñëw nga ne leen koy bunu xataal xaw ma lan ak lan. Loolu moom fi léegi maa ngi yeewoo ci gàlle bi fii nii du fi amee, voilà.
Yow yaa ñàkk jom, yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda. Yow am nga droit taxaw fii di wax, am nga droit. Li ma wax day am. Nafi Mbaye xoolal, yaayam a ko may chance, mais dama ko naroon génnee ci biti. Yow dama la yërëm sax. Kan mooy taw? Eh, kan mooy taw? Eh, yow laay waxal, kan mooy taw? Lan nga def ci kër gi yow?
Papa, lu ma def ci kër gi, lu ma fi ñàkk def, du loolu moo am importance. Xam lan moo am solo?
Nafi Mbaye mi nga xam ne elle a investi fii ay millions, jàppale ñu, jàppale jàppale sama yaay, tey ngeen bëgg ko fayee lii. Loolu laa ne pour rien au monde du ma ko accepter.
Xam nga Nafi Mbaye moo la tane, ndax Nafi Mbaye sax lu mu gàtt gàtt jàng na, am na ay diplôme, dem na États-Unis, am lu mu indi. Waaye bul fàtti ne lépp lu ne ci moom ñun ñoo ko def ci moom. Waaye yow moo la tane, yow bal ba bool ba duus ba, yow loolu mooy sa programme. Bi nga demee bu wóoree ne mënoo liggéey, yow da nga torox ci àdduna, liggéey mënoo ko def ba nga umu. Xam nga noo waroon def? Dem nekk suq mbër yi. Bu dee yaawu jàll ku mu mën a doon nga koy téyel ay bagages am sax di ci am benn 10 000 moom ci dimbale sa bopp. Ndax man yaakaaruma ci yow nga dimbale ma, ndax doom ju ñàkk jom moom yaakaaruma mu dimbale ma. Parce que amoo jom.
Pap, xam lan laa bëgg nga dégg ko, mooy Nafi Mbaye gor la pire, mais du ma seetaan jamais ñu koy bundu xataal ci kër yi wala di ko def loo xam ne nag sudul noonu la, parce que daf fi investir, dañ ko war a jàppale. Fi léegi nag maa ngi yeewoo ci kër gi, kenn du laal Nafi Mbaye.
Mais bu amee jàmm yow doo am jàmm, man ngay jaay ne man nga góor. Dinaa la woon ne xoolal ba tey jeexalaguma, billahi wallahi ba tey jeexalaguma. Te xoolal soo amee looy wax ma xoolal ma affronté la léegi. Man du ma doom ju bàyyi, du ma bàyyi ju doom ji yam. Yow yaa ñàkk fayda. Eh yow laay waxal, danga may jaay doole man. Man ngay jaay doole, man ngay jaay doole, man ngay jaay doole. Lan nga bëgg waxal ak man. Xam nga yow da nga ñàkk fayda, yow Cisco. Mënoo nekk taw ba pare, taw bu dul tawee ko ci yow laa ko gisee. Li ngay woote nit ñi Nafi Mbaye ñàkk fayda di la wëni naan la kay wuyu. Yow yaay yambar yambar ci ginnaaw Nafi, waaye ñun faale wuñ ko. Man kuy tas yaakaar du ma wax ak yow. Xam nga lu ma bëgg nag, ngeen wax ma lan ngeen ñuy dewee. Ñàkk nga fayda trop.
Waaye Alaaji bu fi wax ba mar, xam nga maanaam boo daan yor ba yorotoo ak ndof moo lay dikkal ak soxor ak iñaan, te nag dof yi ñu ngi ci biir nit ñi di sol ay yére, loolu kay gën a garab.
Pap, yaay, maa ngi tuub tey jéggalu ci kàddu yi may yëkkati di ko jëmale fa yéen te waruma. Man nag maa sàkku woon jotaay bi, maa ko wax siis ni ko pour mu wool ma leen ñu waxtaan, ndax moo gën fii, moo ëpp espace ngeen di ñëw sama néeg wala may ñëw seen néeg, du respect. Waaye comme ci salle bi fii daañu mën a waxtaan benn yoon rek. Loolu rek moo waraloon woote bi. Pap, yaay, kenn reflewu ma. Pap, daf ci bari moodu moodu yoo xam ne ak faatu faatu yoo xam ne liggéey nañu Europe ba dee, ñi Amérique, ñi Asie, te jëriñoo wuñu seen alal, te dara du leen ko teg lu dul famille. Boo xasee ba ñëw Sénégal, mbokk mu nekk jàpp na ni war nga koo jox. Te fële ci kaw moodu moodu yeeg faatu faatu lu ne la ñuy daj. Boo ñëwee ñu ne la joxal sa bàjjen diw, joxal sa tante diw, joxal sa yaay diw, kii sa xaritu papa la, kii sa wëllëre yaay la. Kañ ngay investir dara? Ba moo taxoon nag ma waxtaanoon ci ak sama grand frère Cisco, mu jàppale ma ci en 100%, ma koy sant di ko gërëm. Looloo waral diiru 6 weer yi ma fi def yépp di dugg ak a génn, dama doon taxawal sama entreprise bopp.
Kan yow?
Man bu tudd King Production, def ko ci banlieue bi, fas yéene cee jàppale ndawu Sénégal. Ndax su ma ñëwoon tey jox la 3 millions, jox sama yaay 3 millions, jox Aïda 2 millions, jox Cisco, du ñu jëriñ dara. Vaut mieux ñu ma def lenn ngir mu mën a doon garab goo xam ne day jebbi meññ, ñu mën cee witt jariñu ci ñun ñépp.
Li may tuub nag tey jéggalu papa ci nëbbatu bii ma leen nëbbatu. Papa, lii rek la. Maa ngi tuubaat bay baax, di jéggaluwaat bu baax ci pièce bi ma leen monté. Waaye dama xam ne su ma deful woon nii dara du sotti. Pendant 6 mois yi ma fi nekk nag di dem ak a ñëw, entreprise bi rek laa doon taxawal. Gannaaw léegi nag am naa ay këyit, nationalité la fële ci Amérique. Moo tax dama bëggoon defal leen invitation bu ma delloo ngeen ñëw dallu.
Man?
Waaw. Aïda mii di sama rakk tama war ko jox exemple, mu war a xool ci man, moom laa fa def secrétaire général. Waaye jooy, sama rakk nga te xale nga. Aïda mooy secrétaire général. Cisco moom mooy PDG bi. Man nag damay dellu la 5 bi incha allahu rabbi. Papa, mag nga, mënatoo lu bari. Léegi chaque weer Cisco dina la jox 200 000 pour guro yi ngay jënd di ko lekk ak sa moroomu paa yi la yaakaar ci jumaa ji. Sama yaay, yow di ngay jot 300 000 ndax sama ñaq dama bëgg bépp nit boo xam ne tane nañ la dangay néew ji doole, bu fi ñëwee bu ko neenal 300 000 dee ko teg ngir loolu. Yaay, li waraloon lii du dara, ndax bi ma nee salaamaaleykum rek li nga njëkk a wax mooy ngoyaan.
Te ba pare nag damaa bëggoon nga may ma ma woote ngoyaan woo Xadi Mbuub. Ñaata million nga may jox?
Ndax indi nga ay millions. Tey bu ma la ko joxoon nga def ko ci ngoyaan, baatare ko, maye ko, demul ci lu neex Yàlla, demul ci lu neex yonent bi, te duñ ci jëriñoo. Te sama objectif bi gën a mag bokk na ci di tabax ay daara, bokk na ci di dimbali ndongo daara yi, bokk na ci di dimbali ñii di fanaan ci mbett mi. Moo waral ma investir. Yaay, fàttewuma benn yoon démb di am ak yéen nag kàddu ngërëm ak cant, waaye bala maa dellu yow ak sama papa ku ci nekk am ngeen fi 3 millions, lu ngeen ci bëgg def leen ko ci. Papa di la santaat bu baax mbay mu sa jam man joli Fatim aw ma sa fay. Ginnaaw bi nga ma yaree tàggat ma ci diine, duma faat waxtu wi juróom. Di sant sama yaay mii nga xam ni ci weenam laa nàmp toqantel ci ngor ak jom, donn sama mag ji ci fulla ak fayda. Papa, maa ngi tuub di yeesluwaat ci kàddu yi nga xam ne yëkkati naa ko ak tooñ gi ma leen tooñ ba nëbbatu leen ba mën a investir li may investir ba pare. Tuubaat naa bu baax mbay.
Nafi, man day sa yaay, yaayati nga ma te jàngalati nga ma àddina, ndax amab yar ak it teggin munta romb. Boobu ba léegi mooy buub di la xëpp. Lu ñaaw lu ne wax naa la ko, lu bon lu ne wax naa la ko, lu ma xam rek ci àddina yëlëb naa la ko. Jàngalati nga ma nag àddina, te bu fekkonte ne sukk ci sa kanam baalu la dagan na, dinaa ko def tey.
Yaay, yaay, kàddu yi ngay wax diis na ci man. Yaay, diis na trop.
Nafi.
Papa Mbaye.
Li say waay lay wax rek lay wax, te mu wone su ma sukkee fii jéggalu dama lay lor, waaye nag da nga am barke. Li nga def yëpp moom la Yàlla wax, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne wa qaddaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Su ngeen ma jaamu ba pare na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur, te li nga def mënul weesu rafetal. Beneen bi, nga ubbi sa entreprise, xalaatoo ci dara lu dul dimbale doomu aadama yi, dimbale ndongo daara yi, dimbale ñi ñaaw nekk ñëw doole. Yonent bi waxoon na ko, xayru naasi xaadimahum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di dimbale. Waaye na nga xam ne am naa gàcce, waaye sama xol sedd na ci yow. Yal na la Yàlla jàppale.
Papa, amiin.
Jërëjëf.
Papa, dama leen a tooñ. Papa, li nga xam ne moom laa monté woon pièce bi Bu nekkoon dëgg dama leen di tooñ papa, dama leen di wor te damay tas seen yaakaar. Moo tax maa ngi leen di jéggalu waat bu baax a baax rek. Grand frère.
Waaw mais rak.
Bég naa de.
Rak man moom xola dama naan la félicitation. Ndax sa xarañte ak sa intelligence moom moo tax mu demee nii tey. Ndax buñ la xooxataloon wala ñu këlëm la rek nga yaafus, kon tey jii nii lii du am. Man daal je dis que je suis très fier de toi, petite sœur.
Dama juumoon rek na fi.
Eh, yow yaay suñu cat. Kaay kaay